Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Télévision Bichri TV mooy ànd ak yéen ci spécial promo Ramadan. Loolu mooy lan? Li mu wund mooy képp koo xamante ne nii rek am na loo bëgg a fësal, moo xam marchandise la, produit, service, lépp lu mu mënti doon rek, fu ay mënti nekk rek am loo bëgg a fësal, mën nga ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri.
Jërëjëf soxna su, comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, télévision Mafatihul Bichri fas yéene gunge waaye ànd sax ak ñi nga xamante ni ay boutiquier lañu, yor ay entreprise wala ñu yor ay service, bëgg koo siiwal wala ñu bëgg a saawal la nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Télévision Mafatihul Bichri def na ab ubbeeku, duppee ko spécial Ramadan, ci ànd ci nag ak njëggu xéewale. Képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak télévision Mafatihul Bichri ci weeru koor bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal.
Kon mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak suñu service commercial ci numéro yii di 76 223 48 01, 76 223 48 01, wala ngeen jokkoo ba tey ak ñoom ci 77 545 67 67, 77 545 67 67.
Yaa xayra dayfin.
هدى غدوت مولد زماني جاري المنزل بالقرآن هدى غدوت مولد زماني جاري المنزل بالقرآن هدى غدوت مولد زماني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبالتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. ناجاني المنصر بالقرآن حتى غدوت مورد الظمآن. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikhul Xadim, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba mu àggale mébétam ci lislaam te nu ànd koog moom te kenn bañ ñu cee man. Mbokk yi, duñu deñ saa su nekk di ko ñaanal muritub maam Cheikh Ibrahima Fall ba Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko te wéral ko ba lépp loo xam ni jóge na kër Sëñ Tuubaa ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nam ko yéenee mu àggale ko ci sagoom te ñu ànd koog moom. Maa ngi ñaanal sama bunt ci yoonu Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Abbas Mbàkke borom Daaru Muxti, Yàlla guddal fanam te wéral aw yaramam. Duma fàtte saa su nekk ci pàggar feggul aka ñaan aka sàkku képp ku ñuy seetaan mu ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi nga xamante ni yépp naal na ko te nu ànd koog moom te kenn bañ ñu caa man. Mbokk yi, duma leen fàtte yéen ñi nga xam ni yéen a safoo télévision bii nga xam ni mooy seetub képp ku bëgg lu baax, muy Mafatihul Bichri wal Amni wal Janna. Ngeen di ko seetaan fu ngeen mën a nekk ci goxi àdduna bi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay, di leen balu àq, ndax xam ngeen ni saa su nekk boo toogee fi barab di wax, amaana mën ngaa wax loo xam ni mën naa laal nit wala mu metti ci ab xolam, waaye lu mu ca mën a doon, na ngeen xam ni taalibeb Serigne Touba bu bëggul ku dul Serigne Touba moo toog ci seen kanam, fas yéene jariñanteeg yéen ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yi laabire lay doon, waaye kàddu yi fàttali lay doon. Te loola lu ci nekk am fu ñu ko teg, mooy addiinu nasiha, diine mooy laabire. Fàttaleet sunu Borom moo wax ni wa dhakkir in nafaati zikra, na ngeen di fàttali bu fekkee fàttali day jariñ. Te it fàttali li tax mu am njariñ mooy dina tax ki xaman gën a xam, waaye ki fàtte woon dana tax mu fàttaliku. Mbokk yi, loolu mooy sunu yéene ci saa su nekk ñuy toog di fàttalanteeg yéen ci sunu Borom subhanahu wa taala, ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee, rawatina mbokki téléspectateur Mafatihul Bichri International, ci topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp seen programme télévision Mafatihul Bichri, rawatina màggal gu tedd gu mag gi nga xam ni mooy màggal gu Daaru Muxti, te nu génnan ci niki barki démb, muy lu am solo, niki nga xam ni démb moo fi dox ak tey. Mbokk yi, di ñaan lépp loo xam ni liggéey nañ ko borom Daaru Muxti, sunu borom jotale nu ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiixi sëriñ bi, di jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne jàppal nañ ci liggéey ba mu mën a yemb, waaye di ci ziyaara bu baax a baax sunu sang bu tedd bi nga xam ne moo nu daloo woon, di sëriñ Maam Cerno Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba lépp loo xam loo wan, di sëriñ Maam Cerno Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba lépp loo xam ne am na ko yéene ci liggéeyal ko lislaam, sunu borom bàyyi koog fanu gudd gu ànd ak tal ba mu àggale ko ci jàmm. Noonu la ñu ndokkeelee bokki taalibe yépp. Fas yéene ñëw nag ci loo xam ni day mel ni dañ ko fee tàmbali wan, te mu mel ni dégg-dégg bi nu am ci tafsir gi ak firi gi tax na ay bokk yu bari di ko sàkku. Ma bëgg cee indiwaat tey jii beneen leçon, te mooy téere bii nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiallahu taala anhu, yàlla na sunu boroom yokk ay leeram te taasu nu ci barkeem, moo ko dajale woon, mu tudd Xikmatu Cheikhul Xadim. Xikmatul Cheikhul Xadim nag ay dajale la yoo xam ni lépp Sëriñ Tuubaa moo ko wax, yii doon ay aaya Alquran, yii doon ay xaddis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yii doon ay tontu, yii doon ay laaj. Buñ ne ay tontu nag, dafa mel ni laaj moo ko jiitu. Laaj yi lenn ci mbokki taalibe yi ñoo ko doon laaj, tontu yeet Cheikhul Xadim moo doon tontu boppam. Ñu ñëw nag jël ci ay leef yoo xam ni danañ ci fas yéene faram fàcce kem sunu dégg. Kon saa su ne ni ma koy waxee rek, noo ngi doglu ngant lool ci boroom xam-xam bu yaru boo xam ne bu déggee naawu ju damm wala arut ju damm daf koy xam. Ñoo ngi dog gànt ci ngoom tey wax ni saa su ne niñ koy waxee rek, yéene moom mën naa dugal nit fu nekk. Moo tax ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lii nuy def, ci fàttalente ak a jéem a yeetante ci li nga xam ne mooy mbindi Sëriñ Tuubaa yi. Fi ñu koy tàmbalee mooy sëriñ bi dafa wax ci bayitam yii ni: saa soo gisee nit ku baax, na nga ko bëgg. Saa soo gisee nit ku baax, na nga ko bëgg. Waaye nee na bul yem ci bëgg gi kese, waaye nee na na nga ko jege. Nee na nag soo ko jegee, lépp loo xam ne am na ko ci ak mbaax, nee na danga ko am. Kon gis nga boobu dénkaan ni mu gàtte te am solo. Boo gisee ku baax, na nga fexe ba jaxasoog moom, waaye soo jaxasoog moom, na nga ko bëgg. Ndax li tax mu ne na nga ko bëgg mooy nit ki lu mu baax baax, boo ko jegewut mënoo jariñu ci moom, boo ko jegeet, boo ko bëggul mënoo jariñu ci moom. Moo tax mu ni: fa mata ra'ayta barran faltuhibbahu wadnu minhu. Saa soo gisee nit ku baax, na nga ko bëgg te it na nga ko jege. Waaye safaan ba, xam ngeen ni mbokk yi, baax bon mooy safaanam, baax kàccoor mooy safaanam. Mu ne saa yoo gisee nit koo xam ne nit ku bon la, maanaam nit ku kàccoor, ab kàccoor la, nee na lim la jëkk a digal mooy bul ko bëgg, te it bul sàkku mukk di taqoog moom. Bul ko bëgg, waaye bul sàkku taqoog moom, maanaam bul ko bëgg, bul jaxasoog moom. Waaye saa yoo yëgee ni yaa ngi ci ak mbaax, nee na na nga ca sax, na nga ca sax. Te nee na bu la ci nit mën a génne di la jëmee ci li nga xam ne ak kàccoor, nee na kooka na nga ko daw. Nee na ku la ci bëgg a génne di la jëmee ci ak mbon, nee na kooka na nga ko daw loo man. Daal ne boo gisee nag keneen ki nga xamante ni moo yées ñooñu yëpp te muy ab yéefar, nee na bul yaakaar mukk ni am na genn kàttan walla jenn lor, ndax li tax amul kàttan, amul benn njariñ, amul dara, nee na kooka na nga xam ne ku réer la ba pare kuy réerale la. Mbokk yi, ab sew sew ngoog bu am solo bu mat a bàyyi xel. Ki nga xam ne ab yéefar la, lu mu bari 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 alal, lum nuru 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 ku mën a def dara, Sëriñ bi lim la digal mooy maanaam bul rafet njort te moom, te it bul yaakaar ne kooka ku lay jariñ dara la. Sa njort bul ko rafet jëme ci moom, ndax kooka nee na kaay ma firil la ko, ku réer a ngoog kuy réerale. Kon koo gis mu dib yéefar jërul jege, daa réer ba pare di wut kum réer la. Nee na fu mu fi feeñe rek loolu moom na nga ko daal di xam, xamal ni ku réer a ngi, waaye ku mu réeral rek lay wut. Kon kooka la ca baax mooy moytu ko. Daal ne na nga rafetal sa njort jëm ci sa borom subhanahu wa taala, te it bul ñaawal sa njort mukk jëm ci Yàlla, ndax Yàlla na nga ko yaakaare noona lay mel. Yàlla mën na lépp, boo ko yaakaaree ci lépp mu defal la lépp, da nga ko gis sa lépp. Moo tax mu ne fa man zananta annahu qadirun ala kulli shay'in araaka annahu ala kulli shay'in qadirun. Saa yoo rafetalee sa njort ci ne Yàlla mën na lu ne, sa lu ne da nga cay gis ni sunu borom kat moom aji am kàttan la ci lu ne. Waaye wa mata tazunnu annahu lam yakun kadhalika araaka qudratuhu wa man tasunu qadiran hakada al amn. Nee na sunu borom de day koo xam ni nit ki daa war di rafet njort jëm ci moom, ndax boo rafetee njort ci ni moom de ku man lépp la, nee na loo gis loo xool da nga cay gis ni Yàlla képp mooy aja am kàttan ja, waaye moo man lépp. Waaye soo yaakaaree nag Yàlla mënul lii, ah Yàlla di la wan loo xam ne day wan ni kon Yàlla moom day mel ni mënul dara. Kon Yàlla li mu bëgg wax mooy mi ngi fi ko jaam bi njortu, fi ko jaam bi njortu fi la sunu borom subhanahu wa taala nekk. Jooju wax daal di jeex, mu daal di indiwaat tegtalu am solo muy waqaala aydan, daal ne alwaladu waladaani, waladul qalbi wa waladu zulbi, waladul qalbi yarisul xaal wa waladu zulbi yarisul maal. Nee na wax na ba tey moom Sëriñ Tuubaa ni doom de ñaari xeeti doom ñoo am, doom joo xam ne moom la ñuy wax doomi xol ak doomi ndigg. Doomi ndigg nag ak doomi xol, Sëriñ Tuubaa leeral na ñoom ñaar ku ci nekk li muy doon bu fi baay bi jógee. Nee na doomi xol mooy doon xaal, xaal mooy melokaan wu baax wi nekk ci ki la jur. Nee na kooka bu fekkee doomi xol la, bu fi baayam jógee mboolem barke bu mu aman moo koy dese, mboolem lu baax lu mu aman moo koy dese. Waaye nee na doomi ndigg nag nee na amul dara lu muy mën a doon ci baayam lu dul alal ja. Su faatoo daal ban séddaloo miraas ma, lam cay am ci alal, nee na loola mooy lim ci doon, waaye amul leneen lu mu ci doon. Jooju wax daal di jeex, muy lu am solo loo xam ne Yàlla na sunu borom boole ci ñi nga xam ne waladul xaal la ñuy doon, mooy barke bu seen baay am ñu doon ko, waaye xam-xam bu ñu amal ñu doon ko, waaye ragal Yàlla gu nekkan ci ñoom ñu doon ko. Sëriñ bi daal di waxaat wax ju am solo, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Wa fi xadiisi sayqina Ahmadu radiallahu anhu wa nafaana bihi amin. Mu daal di andi nag ay wax yu am solo, te mooy fii dafiy dénkaane ñetti xeeti muñ yi nga xam ne ñoo am. Mu daal ni muñ di dees na ko séddale ci ñetti xaaj: muñ ci topp Yàlla, muñ ci moy Yàlla yi, waaye muñ ci topp ndigali sunu borom subhanahu wa taala. Kon mooy asabru fi, asabru fi ak sabru ala ak sablu an. Mu daal di wax ni li tax mu digle mu wax ni muñ ci ñetti xaaj yooyu la séddalikoo, mooy muñ ci topp Yàlla dafay am. Mbokk yi, xam ngeen ni topp Yàlla ku dul muñ mënoo ko, ndax li tax mooy Yàlla lépp lum la digal danga koy maana daa di xool ci wa amaaman taxaa wa asara xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa, ak wa amaaman xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsu anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Koo xam ne bew na féttéerlu dundal bakkanam, boo lëgee sawara lay dëkk. Waaye koo xam ne ragal na taxawaay ba ëllëg, xam maqaama mi nekk suñu borom, tere bakkanam lu ko neex, bu ëllëgee na xam ni àjjana mooy làppuwaayam, àjjana mooy dëkkukaayam. Foofa li nga ciy dégg mooy kon nit mënta muñ, mënta am li muy bëgg ci jaamu Yàlla Lu dul dafa muñ yi nga xam ne moo lëkkaloog ak jaamu Yàlla. Ndax mbokk yi, foofu li nga fiy dégg mooy bakkan, lépp loo xam ni doomu aadama topp na ko ca, mooy li koy tarxiis la, mooy li ko yóbbu sawara, wal iyaasu billahi taala. Kon nit ki su bëggee jaamu Yàlla, faw dafay tënk bakkanam, dafay yeew bakkanam ci mën a jaamu sunu Boroom subhanahu wa taala. Waaye wa sabru anil maasi, faw ngay muñ ci mooy Yàlla yi. Mooy Yàlla, xam ngeen lu neex bakkan la, xam ngeen lu neex bakkan la. Lépp loo xam ne lislaam tere na ko rek, boo xoolee loola dafa neex ci bakkan. Kon faaw nga muñ loolu nga xam ne mooy Yàlla yi. Waaye wa sabru fil imtisaal, topp ndigal yi, faaw nga muñ door koo man. Ndax topp ndigal yi mooy lan? Ba ca jëkk mooy dawaamu alal imaani wal islaami wal ihsaani. Faaw nga sax ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla ci lan? Ci lislaam. Waaye gëm Yàlla ci lislaam, waaye ak ihsaan, te mooy rafetal. Kon ñetti ponk yooyu dafa mel ni faw nit ki da ciy sax ba noppi door a mën a topp suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye dafa lëkkaloo nag ak yi nga xamante ni moom la ñuy wax alwaajib, mooy yi nga xam ne dalaa war nga war koo def, nga xam ne yooyu moom ay warteef la yoo xam ne suñu Borom moo ko gàll ci sa kaw. Wal manduub, ak yu ñu sopp yi, wal mubaax, ak yu dagan yi, al muslixu, yi nga xam ne dafa dagan ba pare di yéwénal li nga xamante ni mooy dundu doomu aadama. Te yooyu mooy lëkkaloog li nga xam ni moom lañ waxan ni faw nit ki di muñ ci li nga xamante ni mooy topp Yàlla gi ko Yàlla digal. Ndax faw mu fondewu ci ñetti was yooyu, muy iman, islam, al ihsaan, waaye lëkkaloog waajib ak mubaax ak manduub yi nga xam ni al muslih dafay yéwénal yi nga xamante ni mooy tax nga mën a topp jaamu Yàlla. Ndax nit ki bu fekkee dafa sàggane yi nga xam ne yu dagan la ak yu ñu sopp ci moom ak yi war, dafa mel ni imaan ak islaam ak ihsaan dafa mën a nekk. Kon faaw nga farlu ci yooyu nga xam ne dafay yéwénal ab xol. Beneen bi ci des mooy wasaan yi ba ci des mooy lu mel ni mooy yi nga xamante ni yooyu daf lay bijji jëmale ci lan? Ci ak weddi Yàlla, waaye aku kàccoor, waaye ak li nga xamante ni moom la ñuy wax bokkaale. Waaye bokk yi, yooyu nag lëkkoo yi nga xamante ni moo xaraam ak yu nu sib yi ak caaxaan yi. Kon gis nga ne nit ki ngir mu muñ ci li nga xamante ni mooy ay mooy Yàlla, faw mu dëgërlu ci jëmmam, faw mu dëgërlu ci ay cëram, faw mu dëgërlu ci xolam. Ndax saa yu nit ki nuurooyee ci ay bàkkaar di mooy Yàlla, ak weddi daal dinay dugg ci moom, waaye ak kàccoor daal dinay dugg ci moom, waaye mën naa dem sax bay bokkaale sunu Borom subhanahu wa taala. Te yooyu dafay daal di lëkkaloog lu xaraam, waaye ak yañu sib ak yi nga xam ne ay caaxaan la. Bi ko ñetteel nag mooy dugg ci néegub topp ndigal te dootoo ko génn, waaye dootoo geestu di jëm ci yi nga xamante ni maanaam mooy yi ñu tere wala yi nga xam ni mooy mboolem xeeti may Yàlla yi. Waaye da ngay daw nag ñi nga xamante ni maanaam ñooy ñoñu ñooña. Ndax lii ñu wax lu mel ni geestu di jëm ci naafiq yi, lu mel ni bañ a moytandiku tere yi, lu mel ni mboolem xeet yi nga xam ni ay xeeti mooy Yàlla la, loola dafa am ñu ca nekk ñoo xam ni boo ci bëggee mucc, faw seeni ñooñ moom da nga leen di daw. Mooy kon noonu ko Sëriñ Tuubaa daan dénkaane di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, mu mel ni am na ku nekkan ci wetam di ko wax, mu ne ko loola du la ci tax a mucc. Daa di koy wax ni ko li la ci tax a mucc mooy da ngay fekk fu mu gental nga dëkk fa, da ngay fekk fu mu gental nga dëkk fa. Soo ko defee da nga mucc seytaane. Seytaane nag defe naa ni ku doon jàngale tey fan la gental, defe naa ni bakkan fépp fu neex bakkan bay boo xam ne foofa la seytaane sanc dëkk bu bees tàq. Fépp foo xam ne neex na bakkan, seytaane dafa sanc dëkk bu bees tàq. Kon soo bëggee dëkk fi mu tuxoo, da ngay fekk lépp loo xam ni daa neex bakkan, daa naqari bakkan, nga fexe nga nekk ci loolu. Taxaw di julli, di jaamu Yàlla, guddi gi xaaj, nelaw yi neex, sab lal nooy lool, sa néeg am xet gu neex, waaye nga bàyyi fi sab lal nga dem julli ji. Waaye gis na sunu Borom subhanahu wa taala mooy tere lii, nga ne lii kat mel na ni neex na sama bakkan, waaye dama koy bàyyi ngir ni nga xamante ni tey lu mel ni yi ñuy wax daal lëkkaloog lu mel ni koor. Ndax koor xam nga ni am nga añ, am nga ndékki, am nga lépp, te am nga néeg, mën nga faa tëju di ko lekk wala di ko naan. Waaye xam gi nga xam ne sunu Borom moo la ko digal moo tax da nga koy bàyyi. Loolu moom lay leeral fii. Kon lépp loo xam ne dafa lëkkoog bakkan, ña nga xam ne ñooy ay ñoñam, muy seytaane ak àdduna ak bakkan ak bànneex, ñooñu da nga leen di daw baax a baax. Moo tax Mu ni ñenn ci ñi nga xam ne dañoo jàng naxwu, baat yi ñu doon wax dañ koo firi ci nii ñu bëgg a wax, mooy sabru ala, sabru an, sabru wafi. Muñ ci mooy bu njëkk ba, muñ fi, muñ comme noonu ñu ko waxee, muñ ci jaamu Yàlla yi, muñ ci mooy Yàlla yi, waaye muñ ci topp ndigal yi. Loolu lépp nit ki su muñul mënu ko. Sunu sang bu tedd ba, Sëriñ Alaaji Mbàkke, boo demee ca Ndimbalal ku bëgg a sonn la, yaakaar naa ci téere boobu, wala tàmbalik murit, da caa wax ni maanaam muñ de ku koy wutal ab àpp mënoo ko, ndax bu dee jaamu Yàlla, Yàlla mi la teg jaamu gi feeg neexalu ko mënta neex. Te boo dee wax ni ah damay jaamu Yàlla ngir mu neex, Yàlla mën na ko yàggal lool. Bu dee lum la tegit, bu dee lum la teg loo xam ne ab dogal la, Yàlla mi la ko teg moo la gën a ëpp yërmande ci sa waajur yi la jur. Te bu dee lu la metti li fekk Yàlla teggiwu ko, nee na kenn mënu ci dara. Kon muñ kenn du ko wutal ab àpp, da ngay toog ba Yàlla mi la ko teg muy dindi ko. Su dee jaamu Yàlla faaw da nga war a muñ, waaye bu dee mooy Yàlla da ngay muñ ngir bàyyi mooy Yàlla googu, waaye bu dee topp Yàlla subhanahu wa taala moom it da ngay muñ. Kon ñetti xeeti muñ yooyu moom la Serigne Touba leeral foofu. Daan ne dees na ko nattale sax loo xam ni deesu ko wax. Mu daal di andiwaat ba tey janeen wax ju am solo, te mooy doomu aadama nag la nuy misaal. Doomu aadama la nu wax ni ah doomu aadama boo gis ànd naag ñaar, ànd naag ñaar, kenn ka mooy malaaka, ki ko ñaareel mooy seytaane. Daan ni malaaka day dara du yitteem, dara moom malaaka dara du yitteem lu dul defaral la say jëf ak di bind say jëf. Waaye seytaane dara du yitteem lu dul yàq ay jëfam. Daan ni doomu aadama nag di nelaw ci seen diggante ñoom ñaar. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala di wax ni inna seytaana lakum aduwan fataqisu aduwan. Moo tax sunu borom daal di wax ci alquran ni seytaane day ab noon la, na ngeen ko jàppe am noon. Kon gis nga Yàlla foofu sew-sew bi fi am mooy ku dul seytaane rek Yàlla néewu la jàppe ko am noon. Kon mbokk yi, loolu danañ ci dégg ni noonoo nit dara jaru ko, seytaane rek moo jar noonoo. Yàlla na sunu borom musal ci seytaan, ndax nee na mooy ab noon te na ngeen ko jàppe muy ab noon ci yéen. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala ci bu njëkk bi nga xamante ne mooy malaaka mu wax ci ni wa inna alaykum la xaafisiina kiraaman kaatibiina. Daal ni yéen day na ngeen xam ni boole naa leen ak ku leen di wattu, te it ñaari bindkat lañ yoo xam ne bindkat yu màgg lañ. Foofu nag dafa mel ni mbokk yi, Serigne Saliou Mbacke doomi borom Touba ja, Serigne Saliou Mbacke borom dundu gu barkeel ga, Serigne Saliou Mbacke borom xel koom, Serigne Saliou Mbacke borom rus na maa jamononte kuy dem sawara, nga xam ne lu ne léebe nañu ko Sëñ Touba. Am na baat yu mu waxan yoo xam ni moo firi ci gàttal ñaari bay, maanaam ñaar ñii Sëñ Touba wax fii. Serigne Saliou daa waxan doomu aadama bu ne Yàlla taqale na koog ñaari biir, biirub jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Daan ne biirub jëmmam ji bu mu ko yitteel, Yàlla mi ko sàkkal wutal na ko lu mu ca def, biir bàmmeelam na yitteem, ndax lu mu ca deful du ko ca fekk. Kon lim la bëgg a wax fii mooy xam nga ne seytaane yàqal la képp mooy yitteem, kon da ngay fexe moom ba du la yàqal, waaye malaaka mii loo def dana ko bind. Kon ñaar ñooñu war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax, te waxi Serigne Saliou jooju mën na ko firi. Waaye mu tegaat ca lu am solo, te sëriñ bi indiwaat na ko faneen, daa wax ni adduna dëgmal na, maanaam àllaaxira dëgmal na ki koy, te ki koy daw du ko raw, te dee moom mi ngi lay dëgmal, te yow mi koy raw yow, te adduna dëddu na, ki koy dàq du ko jot, te àllaaxira dëgmal na, te ki koy daw du ko raw. Mooy li Sëriñ Tuubaa waxaat faneen ni dafa dee da leen di dàq te faw da leen jot, te yéen adduna mi ngeen di dàq mën leen koo jot. Kon mbokk yi, loo xam ni da nga koy dàq te doo ko jot, boo ameem xel la ngay jëkk a def mooy dëpp bàyyi ko. Waaye ki lay dàq te di faw dina la ne noonu, Sëriñ Tuubaa nee na lii am xel mooy nga fexe ba dajeeg moom. Daan na ko tomb ay tomb ca njëriñ, waaye daan na ko wane ci ay bayit yu am solo yoo xam ni mat na bàyyi xel lool. Daan ni seytaane moomu nag mëtt naagu ci ay mbiram, waaye ñaar ñiit di bind, ñaar ñii di bind mat nañoo bàyyi xel. Law lam yabqa min al umri illa yawmin waahidi, nee na mbokk mi bul am dara ci Yàlla, dara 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 bu ko am ci Yàlla ba jàpp ne da ngaa war a naagu, jàpp ne yow àgg nga, déedéet. Nee na walaw lam yabqa Ila yawmun wahidun, donte yow xam nga ne benn bisa la dese, bul naa ko ci yërmande sunu borom. Na nga góor-góorlu di def sa kem kàttan ci jaamu Yàlla, waaye bul jàpp ne àgg nga, bul jàpp ne amagul nga dara loo mën a yóbbu fa sunu borom subhanahu wa taala. Te sëriñ bi doon wax lii mooy Cheikhul Khadim. Daan ne kon lu ci topp, fatub ilayhi tawbatan nasuha li saalih al umri kullaha. Nee na tuubal jëm ci sunu borom subhanahu wa taala ngir lan? Sa dund gi lépp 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 doon aw yiw. Del tuub foo toll di jëm sunu borom, ndax sa dund gi lépp doon aw yiw. Bokk yi, xam ngeen ne tuub bokk na ci ndénkaani sunu borom yi. Képp koo xam ne miin na jataayub Sëriñ Saalihu Mbàkke, saa su masaa wax, wax na ne na ngeen tuub, delluwaat ci sunu borom, sàkk sarax tey ñaan sunu borom. Daan ne Yàlla mere na lool jaam bu ko dul ñaan, ndax moom ab tab bu dul jeexal la, waaye dina mere lool jaam bu ko dul ñaan. Kon mbokk yi, nañu deltuwaat ginnaaw di fàttalikuwaat Sëriñ Tuubaa, waaye di fàttalikuwaat Sëriñ Saalihu Mbàkke. Noonu la ko waxee, nañu delluwaat di tuub tey sàkk sarax. Daan ne nañu tawasulu tuub gi ci sunu borom subhaanahu wa taala, jël sarax si tawasulu ko ci tuub gi. Loolu xam ngeen ne sëriñ bi daan na ko fàttali lu baax, te dafay mel ni ci bayit yi rek la daal di teg tànkam, te mooy fa tub ilayhi, na nga tuub jëm ci Yàlla tawbatan, tuub goo xam ne nasuha gu sell lay doon, li saluhal amal kullu, ngir sa jëf lépp doon jëf joo xam ne jëf ji yiw, jëf ju baax lay doon. Ba tey mu daal di waxaat ni baneen bu am solo, te mooy dafay digal murit yépp nu jàpp seen bopp, te seenu njaboot, te góorgóorlu ci tuub ak di saraxe ak di ñaan ak di julli julli juróom. Waaye ndax nee na loolu su ngeen ko defee, njariñ la mu leen bëggal àdduna ak àllaaxira, nee na da ngeen ko am te du ngeen loru. Mbokk yi, déggal li mu wax fii. Nee na yéen murit yépp, dégg naa, digal naa leen, li jami al muridina la wax, ngeen di jàpp seen bopp. Maanaam na ngeen jàpp seen bopp, na ngeen jàpp seen bopp mooy na ngeen maandu, na ngeen maandu mooy na ngeen wattu seen bopp, na ngeen xam seeni devoir, maanaam li leen war seen diggante ak seen morom na ngeen ko xam, waaye li leen war seen diggante ak seeni morom na ngeen ko xam. Mbokk yi, am na koo xam ne mën naa jaamu Yàlla lool, waaye yoonam nekkul ci digganteem ak moroomam. Te mbokk yi, nu xam ni Alxuraan daf ni nettali ni nit dina dem am jëf yu baax ba war a dem àjjana, am ko jàpp ci loosam ni ko taxawal ma laaj la, amee lan nga ma àq sàngam, àq joojee amul dara loo ko mën a faye lu dul ñu jël ci saw yiw di ko jox. Bu fekkee amatoo aw yiw, ñu jël ca ay musibaam di la ko xëpp. Boo matalee dem, soo matalul, wala iyaasu billahi, sawara ngay dem. Moo tax waaye du ci yam ak sa njaboot. Xam nga kon sunu borom subhanahu wa taala, qu anfusakum wa ahlikum naaran jooju muy wax, daal dinay dikkaat fii. Li alquran wax ni na ngeen fekk sawara seen bopp, fegal ko seeni njaboot, moom la wax fii, na ngeen wattu seen bopp wa iyaalihim ak seeni njaboot, maa ijtihaadi fi tawba, waaye na ngeen di farlu, na ngeen di góorgóorlu ci tuub ak lan, wa sadaqa, na ngeen di saraqe, wa du'a, na ngeen di ñaan, wa salawaatil xams, ak di julli julli juróom. Mbokk yi, déggal dénkaanub Sëriñ Tuubaa boobu. Su ko defee, nee na loolu dana sabab ci yéen, yéen ñi bëgg njariñ àdduna ak àllaaxira, da ngeen ko am te dara dootu leen lor. Kon loolu la daal di wax, daal di ñëwaat ci beneen leçon, daal di wax ni digal naa leen ngeen di topp seenub sëriñ. Sëriñ mooy sayxul murabbi. Sayxul murabbi, Sëriñ Tuubaa nee na topp ko moo ëpp tuyaaba topp sëriñ ki nga xamante ni moo ëpp sax ay àq ci topp say waajur. Ah, mbokk yi, foofu ñu taxaw fi tuuti leeral ko ngir kii dégg mën a xam. Xam ngeen ne alquran daf noo gëmloo sunu borom subhanahu wa taala, waaye gëmloo nu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni na ngeen di rafetal jëm ci seeni waajur. Mbokk yi, alquran adduwaat wax ni seeni waajur bu leen leen wax of, bu leen leen gëdd, na ngeen leen wax wax ju baax, wax ju teey, te na ngeen leen ñaanal di wax ni sunu borom subhanahu wa taala na nga yërëm sama waajur yi comme niñ ma yare ma doon tuuti. Kon alquran bu dikkee ni la am na koo xam ni moo ëpp àq ci sa waajur yooyu, ana kooka kana? Mooy sayxul murabbi. Sayxul murabbi nag, Sëriñ Tuubaa bi mu koy leeral dafa wax ni sayxul murabbi li tax mu wuuteeg waajur, nee na sayxul murabbi daf lay yaral ak ruux, te ak ruux mooy li nga xam ne bu sellee jëmm ji day mën a jaamu Yàlla, te bu jaamoo Yàlla boo liggéey day dem àjjana. Loolu kooku mooy sayxul murabbi. Nee na waajur wi nag moom aw yaram képp la lay yaral. Moo tax mu ni waajur de sëriñu murabbi moo ko ëpp àq ci doom, ndax nee na sayxul murabbi day yar ak ruu, te ruu mooy li nga xam ni mooy tax ñu gërëm la fa sunu borom subhanahu wa taala. Te nee na Yàlla bu la gërëmee kenn mënta tee nga tàbbi jannatul ala de. Daan ne ay waajur mooy ki nga xam ni aw yaram kese lay yar.
Moom mën na laa yar saw yaram, mën naa am nga nekk ci waa àjjana, waaye mën naa am nga nekk ci waa sawara de, wal iyaasu billaahi. Daane képp koo xam ne faatu na te nee na kooko jaayantewul, nee na dee na ci ak réer, te ku dee ci ak réer nee na sawara daal dina lay yay, wal iyaasu billaahi taala. Daane lii ak yeete la. Daane yéen doomu aadama yi, képp koo xam ni dafa wéttali ko doomu aadama, Yàlla dana jël kiiraay lu rëy teg ko ci digganteem ak nit ñi. Waaye képp koo xam ne dafa wéttali ko sunu borom subhanahu wa taala, nee na Yàlla dana def nit ñi ñuy ay wéttalam, te nee na Yàlla dana jël wërsëgu nit ñi jox ko. Mbokk yi, kon li mu bëgg a wax mooy nit na dimbali ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Boo dimbandikoo ci nit, nit ku lott la. Mel ni misaal mi mu ci joxe, dafa am kenn ci góor Yàlla yi ku mag koo xam ni dafa am kenn ku ko bëggan lool, dikk ni ko: man de dama laa bëgg a gàddul sab dépense. Mu ne ko loolu ëpp naa def, ndax almaalu suquuqu ruux, alal dafa sax ci xolub doomu aadama te joxe ko neexut. Li ma doon sàkku ci yow mooy damaa bëggan tuyaaba ji nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci man, damaa bëggan suuf si, comme Yàlla moo ko sàkk te du jeex, saa yoo xëyee rek nga tibb ci suuf si benn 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 tibb jox ma. Jaam booba bëgg daa sëriñ benn ko waa kon baax na. Ñuy dem, saa yu xëyee mu ne ko tibbal suuf jox ma, saa yu xëyee mu ne ko tibbal suuf jox ma, ba bis ñëw daal mu daal di yëg ci xolub taalibe bi ni moom daal xam naa ne sof suuf si mu koy jox dem na ba nga xam ne sax sonal na ko ci, maanaam soof na lool ci moom. Moo koy xoolal suufu si Yàlla moo ko moom te du jeex. Segam suuf ngay joxe ba yàgg nga yëg ni tayel nga sakkantuma ak alal, kon kooku bu ko doon jox alal fu mu jëm? Moo tax mu wax fii ni képp koo xam ne wéttalikoo na ci nit ñi, Yàlla dana jël kiiraay lu rëy teg ko ci digganteem ak nit ñi. Waaye ku wéttalikoo Yàlla, Yàlla dana doon sa wéttal ba pare jël wërsëgu nit ñi jox la. Sëriñ Tuubaa dolli ci ni man yasru xayran yaxsud xibtatan, képp koo xam ni bay na aw yiw dana góob meññantum texe. Mooy képp koo xam ne leble na lu baax, képp koo xam ne ji na lu baax, bu ëllëgee la muy bay mooy tool yi mu nekk di ci jëmbat, la muy jëmbat di lu baax, bu ëllëgee la muy góob rek mooy aw yiw. Waaye képp koo xam ne daa ji aw ay, bu ëllëgee réccute rek lay góob. Ku ji aw ay réccute lay góob. Niki noonu xam ngeen ni kon liñ jëkk na wax safaan baa ngi nii. Ku bay aw yiw da nga góob mbégte, waaye képp koo xam ni dangaa bay aw ay, boo ëllëgee li ngay góob mooy ak réccu. Lan mooy bayu ay? Mooy jël sa bakkan sóob ko ci li naqari Yàlla, di tooñ doomu aadama yi, koo ëpp doole dóor, koo ëpp doole wan ko ko. Képp koo xam ne sax da ngaa am pouvoir ci kawam, wan ko ni ko yaa am pouvoir, bu ëllëgee la ngay góob mooy da nga réccu. Mbokk yi, adduna ab jàllukaay la te àllaaxira kenn du fa jóge boo demee. Daal di wax ni moom Sëriñ Tuubaa mu waxaat ni maa ngi leen di dénk ndénkaan loo xam ni mi ngi jóge ci man jëm ci yow. Moom Sëriñ Tuubaa daal di wax ni dénk naa leen ngeen farlu ci di joxe addiya, ndax nee na benn dërëmub addiya, Sëriñ Tuubaa ko wax de, nee na benn dërëmub addiya day bijji murit bi jëme ko ci ak texe, waaye da koy jëme ci ay maqaama yu kawe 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 kawe. Waaye nee na dafay baril alalam, waaye nee na dafay guddal aw fanam, waaye nee na day tax nit ñi bëgg ko, te nee na day tax mu jiitu ci ay moroomam. Waaye nee na yëmu ca, nee na bu ëllëgee ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy Munkar ak Nakiir, nee na duñ ko laaj ci bàmmeel. Te nee na ki joxe addiya bu ëllëgee buy jéggi siraat dafay mel ni ak melax, day gaaw. Waaye nee na day dugg àjjana te kenn du ko xisaab, moom ki nga xam ne day baril addiya. Mbokk yi, loolu Serigne Saliou firil na lu ko firigu leer a leer. Serigne Touba nee na li tax may référé Serigne Saliou, Serigne Saliou daa dégg loolu Serigne Touba te dégg am njàngaleem. Serigne Saliou nee na Serigne Touba moo wax ni bokk na ci njariñal addiya day barkeel la bari woon, di bari la néewoon, di def fu dara nekkul woon. Mbokk yi, xanaa nuroo naag lii de. Ba tey Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu nee na yooyu yëmu ci, waaye nee na da ngay dugg àjjana te kenn du la xisaab. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg na du gis fitnay bàmmeel te mucc ci li nga xamante ni mooy sax yu rëy yooyu nga xam ni nit ki bu duggee ci bàmmeel ñoom ñoo ko war a lekk, nee na ku ca bëgg a mucc ak yu demee noonu ci ay tiit yu nekk ci sukkuraatus ndee, wala yu nekk ci xar-xerlel dee, wala yu nekk sax ci dee ba noppi, nee na képp koo xam ne bëgg na caa mucc, nee na na baril addiya. Nee na addiya day ay njariñang ci yoo xam ni laa yuktabu bil aqlaami laa bi kalaamin bi lisaani. Nee na addiya li ci nekk mënee su koo bind ci ay xalima, waaye nee na mënee su koo wax ci aw làmmañ de. Nee na jenn addiya képp nee na day teg, nee na day fekk 12,000, 12,000, alal aqal ci lu gën a néew. Nee na li ci gën a néew, nee na 12,000 ci ay deeyu ñaaw, nee na Sëriñ Tuubaa nee na moom la addiya di fanq de. Waaye waxulu addiya joo xam ne addiya stratégie la de, mooy addiya ji ni ñu ko xamee léegi. Sëriñ bi daa jàntal, faw da ngay dem jox ko addiya ngir mu reconnaître la. Sëriñ bi daa siiw, faw da ngay dem jox ko addiya ngir mu reconnaître la. Da ngaa sàcc alal, da nga koo da ngaa tiriyaa nit, da ngay jaay lu ñuy tere loo xam ne lislaam santaane wu ko, dem di ko joxe addiya. Loola du tus de mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Addiya mooy li ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxe wan, daa am koo xam ne daa mas a indi ci Sëriñ Touba ay naat. Ba mu ñëwee ñu wax ne fekk na fa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu laaj ko ne ko ah doom, ñii noo def ba jàpp leen ba andi ko addiya? Mu ne ko ah man de damaa am foo xam ne ñoom dañ fay naane, bañ fa dee naane ma yóbbu fa ay pepp as pepp, waaye wut lu ñuy wax ak mbëpp. Bi ma ñëwee ma defal leen pepp ma bañ tàmbalee di lekk, ma daan leen di mbëppatal andi leen. Mu ne ko ah doom, lii du addiya, ndax ñoom da nga leen a woo ci teraanga ban wuy si leen nga wor leen. Daan ne ko doom, kaay ma diggal la nu ñu joxee addiya. Addiya da ngay nangoo ñaq, maanaam ba pare nangoo fàkku. Daan ne ko da ngay fàggu lu lew ba pare nangoo fàkku. Daan ne ko lii de koo gis mu di ko def, bu dul murit it, bu àggul ci saadix it ab murit la. Kon murit mooy koo xam ni dafay liggéey am alal ju lew ba pare nanga koo joxe addiya, rawatina yoon wi nga xamante ni mooy yoonu murit. Mbokk yi, Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne moo fi wuutu woon Serigne Touba, bi mu ñëwee moo fi tàmbalee taxawal jumaa ji. Ba tey ji amul kenn koo xam ne mën naa taxawal loxoom taxaw ni man mii bu du woon man maag sama askan sàngam jumaa ji du taxaw, déedéet. Ñu di ko laaj murit yi, fekk na Serigne Touba moo ko jëkk na digle. Doon laaj te jamono boobu 28 dërëm. Te booba tubaab bi 3 dërëm lay laaj, mënu koo am. Waaye ba mu ci jaaxlee ba laaj ko Serigne Touba, Serigne Touba daf koo wax ni ko li ma wuutaleeg yow mooy taaxi njaareem yii. Tubaab bi ni ko luy ay taax? Mu ni ko bitigi njaareem yii, mu mel ni yow da ngaa moom xotti bitig yi, ma mooy marchandise mi. Kon gis nga Serigne Touba ni nga xam ni noonu la moomee xol yi, ndax waxan na ko malakani dunya wa uxra samadu, sunu borom moom loo na ma àdduna ak àllaaxira, moom mi nga xam ni moom sunu borom moo ko moom. Daan ni benn addiya 12,000 wala lu gën a wala lu ko ëpp ci dey ñaaw, nee na dana ko fekk. Nee na ëpp na loolu, nee na li muy fekk lépp ci dee ñaaw, nee na kenn mën na ko wax. Waaye nee na feebar buy wàlle dootu la dal yow mi nga xamante ni da ngay joxe addiya. Nee na njariñul addiya daal ci gàttal kenn xamu ko ku dul buur bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni maalikul muluki azza wa jalla faqat, Yàlla mi nga xam ni moom nguuram gi kenn fekku ci moom, képp moo ko moom. Sëriñ Tuubaa waxaat ni faqad amartukum ayyuhal muridina jamian bi an tajtahidu fi tawbatan nasuh fi l amali salihat min hazihi l yawmi ila intisaafi zahri, li anna tilka laylatu min nisfi saaban mukarramun fiha rafu amalu sana kulliha ila llahi taala. Sëriñ Tuubaa daal di dénkaat nit ñi, murid yi, wax leen ni leen dénk naa leen yéen murid yéen ñëpp ngeen farlu ci tuub, waaye di jëf-jëf ju yiw ba ci li tàmbalee ci bis bii ba ci li nga xamante ne mooy nisfu saabaan. Nisfu saabaan mooy bisu màggalu Daaru Muxti, ndax nee na bis booba bis bu tedd la, bis boo xam ni moom bisu nisfu saabaan nee na ci la ñuy yëkkatee mboolem jëf yi nga xam ne doomu aadama bi doon na ko jëf ci at mi, yóbbu ko fa sunu borom subhaanahu wa taala ni ko lii mooy jëfi diw. Daan ne képp koo xam ne góorgóorlu nag daa di farlu ci ni nga xam ne noonu lay jëfe ay jëfam, nee na deesul yëkkati ay jëfam ca malaaka yi lu dul jëf jooje daa doon jëf ju sell de, doon jëf ju yiw. Nee na bu fekkee dañoo seetantal say mbir, nee na loolu lépp day na nga xam ne sunu borom xam na ko, ndax dafa wax ni yufraqu fiiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina. Nee na bis booba la sunu borom di tàqale mboolem mbir yi nga xam ne mbir yu xereñale suñu mbir. Kon nee na na ngeen góorgóorlu seen diirub dund. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen soxla woo wépp yiw, nee na foofa la mbir yi nekk. Nee na lépp loo dégg ni aw yiw la, nee na fexeel ba loolu nga góorgóorlu ci. Ba day Sëriñ Tuubaa daal dinay wax ni achaykhul akbar an amara isnaani al amru nafs wa amrullahi taala wa amru nafs fa awluhu tayyibun wa axiruhu kaarihun. Nee na maa ngi leen di dénk yéen doomu aadama yi ngeen baril topp ndigal, waaye nag nee na digal naa leen, am na loo xam ne sa bakkan moo la koy digal, am loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo la koy digal. Nee na bakkan day lum la digal njëlbeen ga day lu neex lool, waaye nee na mu jëm lu ñu sib lu bon a bon lay doon. Kon mbokk yi, daanaka foofu mat naa tënk.
Daa wax ne lépp lu la bakkan digal soo ko dee def, nee na njëlbéen ga lu neex lay doon, waaye nee na mujj ga mujj gu bon a bon lay doon, mujj gu sib lay doon. Ngir sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ne inna nafsa lamaaratu bissuu, bakkan day lu ñaaw rek lay digle. Wa ama amrullahi taala fa awaluhu kaarihun wa axiruhu tayyibun. Nee na ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala, nee na bu la ko digalee de, njëlbeen gi mën naa doon lu naqari, waaye nee na mujj ga de lu teey lay doon. Ngir sunu Borom moo wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaai, ndax sunu Borom dafay digle ak maandu, waaye digle ak rafetal jëm ci moom. Daa di wax ni wa ama amru nafsi fa huwa ada an tuhibu sayan wa huwa sarrun lakum. Nee na bakkan de lum la digal, nee na jëlal aaya bii sunu Borom wax, nee na man ngaa bëgg dara te fekk loolu ay wuur bare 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 moo ca nekk. Mu waxaat ba tey ni doomu aadama am na ñett yu mu war a bàyyi xel. Itte bu fekkee daa ñeel Yàlla, bu fekkee yitte Yàlla rek moo tax, nee na jeexitalam lépp, nee na ay secret sunu Borom lay doon. Yitte joo xam ne Yàllaa tax, nee na fa muy mujje mooy da ngay mujj doon koo xam ni da ngay am ay secret yu bari sunu Borom, ndax ittewoo gi nga ittewoo jëm sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nee na nag ak jëmmi yitte ci boppam, lan mooy jëmmi yitte? Nee na bu fekkee jëmmi yitte ja àllaaxira rek moo tax, nee na ak mu jëm ak leer lay doon, ak leer lay doon jëm ci sunu Borom. Ndax bu fekkee sa yitte jëpp yaa ngi ko jëme ci jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala, fa ngay mujj mooy am ak leer. Waaye ne nag itteel nag, nee na bu fekkee sa itte jëpp da nga koo aj jëme ko ci duniyaa, muy àdduna, nee na ay jeexitalam mooy ay lëndëm lay doon yoo xam ni lëndëm lëndëm yu doy waar lay doon. Waaye nee na du ca mujj, nee na ak nëx-nëx lay doon. Te nee na bépp àndandoo boo xam ni Yàlla moo tax subhaanahu wa taala, nee na ak mujjëm alhamdulillahi rek moo ci mujj. Waaye bépp àndandoo boo xam ni Yàlla taxul, nee na la cay mujj mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Daani na ngeen di topp ndigal, ndax topp ndigal ci topp Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, nee na àjjana rek lay jëmale doomu aadama. Waaye nee na ngeen di moytandiku ay tere, nee na képp koo xam ni moytandiku na tere sunu Borom subhaanahu wa taala, nee na dana mucc ci sawara. Daa di wax ne na ngeen di saxoo sant sunu Borom subhaanahu wa taala. Adakuru yasiidu ko kulla ma yudxilul janna wa tawbatu tamxu kulla ma yudxilu naar yubadillahu sayyiaatihim xasanaat inna al abraara la fi naimin ma lam yartaadu wa inna al fujaara la fi jahimin ma lam yatuubu. Daa ni mbokk yi, na ngeen góorgóorlu ci sant sunu Borom subhaanahu wa taala. Nee na sant Yàlla day, nee na daf lay dolli loo xam ni moo lay dugal àjjana saa su nekk. Waaye nee na ngeen di tuub, ndax nee na tuub dafay far bépp bàkkaar boo xam ni dafay waral nit ki mën a dugg sawara de. Nee na sunu Borom dana soppi ay ñaawteef def ko ay yiw. Nee na kàccoor yi yëpp day bu ëllëg, nee na mbooleem way baax yi, nee na bu ëllëgee àjjana dana leen ñeel. Waaye nee na nañ ca sax te bañ caa jóge de. Waaye nee na kàccoor yëpp bu ëllëgee sawara da leen ñeel, waaye buñ ko tuubul de. Kon di tuub di delluwaat sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla bëgg na ko lool. Nee na képp koo xam ni jëm na ci sunu Borom subhaanahu wa taala, na xam ni jëm na ci bépp xat-xat. Ndax li tax mooy xam ngeen ni dañuy wax ni yoon wi jëm ajjana dañ koo baare ak ay mitiit ak ay coona. Waaye yoon wi nga xam ni moo jëm sawara, ay bànneex rek moo fa nekk. Kon bala nga àgg ci Yàlla, faw da nga jànkoonteeg ay coona. Noonu nga xam ni noonu la ko waykat bu xereñ boobee waxe woon: laa yamtatil majdu man laa yarkabul xatara wala yanaalul ula ila liman zahara laa budda li suudin min naxlin yamnauhu. Nee na kenn du am tedd nga lu dul da ngaa jaar ci ay danse danse. Te nee na doo am ak kawe mukk lu dul da ngaa bàyyi salal bi jóg guddi dinaa fi la. Daa di koy misaale, nee na mënoo dem am ak lem mukk, lem gi am ay yamb, lu dul da ngaa ñeme màtti màtti yamb. Kon mbokk yi, li wolof yi wax naan ku bëgg lem da ngay ñeme ak yamb, loolu la sun Borom noonu la mel. Képp ku bëgg ci Yàlla dara, da ngay nangoo toggoo ay coona. Daal di wax ni ba tey Sëriñ Tuubaa wax ni, di wax nag ci li nga xam ne mooy barke. Nee na barke saa yu duggee ci mbir, moo xam lu mu néew néew, nee na loola daf koy baril. Te nee na lépp loo xam ni dafa bari, boo ca dindee barke, nee na loola day néew.
Te lépp loo xam ni dindi nga ca ay teggin, lu mu néew néew, nee na loola lu bon lay mujj def, lay mujj doon. Waaye nee na lépp loo xam ni dafa néew, boo jëlee ay teggin dugal ko ca, nee na ay teggin dana ko rafetal, dana ko def noo xam ni ku ko gis da ngay jàpp ni lii lépp lu rafet la. Nee na ay teggin mooy loo xam ni boo ko roccee ci lu rafet, da koy mujj ñaawal, da koy mujj bonal. Barke mooy néeg bi, waaye ay teggin mooy bunt bi cay dugg. Kenn mënta jaar ci am néeg, kenn mënta jaar dugg ci am néeg lu da ngaa jaar ca bunt ba. Képp ku bëgg lu baax, na nga ko jaare ci ay teggin. Sunu Boroom nee na: wa atul buyuta min abwaabiha, na ngeen di jaare néegi ci seeni bunt. Ba tey mu wax ni ñiy laaj de ñaar lañ. Kenn ki day laaj alal ngir dimbandiku ci topp Yàlla ak yu ni demee. Keneen ki ci des day laaj alal ngir dimbandiku ci ay mooy Yàlla. Waaye képp koo xam ni topp na sunu Boroom subhaanahu wa taala, nee na Yàlla dana ko jox lu ko doy ci topp Yàlla de. Waaye képp koo xam ne mooy na sunu Boroom subhaanahu wa taala, nee na sunu Boroom dana ko jox aw gàngal de, woo xam ne dana dox digganteem ak nit ñi ñi muy laaj, te nee na dana dox digganteem ak àjjana, kon sawara la jëm. Sawara nag nee na mooy wi sunu Boroom wax ni allati wuquuduha annaasu wal hijaara, wal iyaasu billahi taala. Loolu la ci Sëñ Tuubaa teg. Nee na sawara de Yàlla da koy xamb ak ay nit, waaye nee na da koy xamb ak ay xandeer. Kon sawara am matam mooy ay doomu aadama ak i xandeer. Yàlla na sunu Boroom musal. Sëriñ Tuubaa nee na nit ñi de bu nu xamal li fi man, danañ gaaw ñëw wut si ko, waaye bañ ko réeree nag ña nga dem di tomm tomm di wut la neen lu dul man. Kon mbokk yi, sëriñ bi waxaat ni nañu moytandiku gàttuk àddina, ndax nee na bëccëg bi daa weex tàll, bu ko kenn gàkkal ci ay bàkkaar, waaye guddi gi daa gudd lool, bu ko kenn gàttal ci ay nelaw. Mbokk yi, kon fii mooy fi nga xam ne fi lañ fas yéene yamale sunu leçon tey. Ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiixi sëriñ bi, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala Yàlla na nu boole ci nit ñi nga xam ni bu ñu déggee ay wax topp la ca gën a baax, la nga xamante ni xëy na ak dégg-dégg moo tax ñu agsi ci foofu, ñu jéggal na ko ngir jëmmi sunu Boroom subhaanahu wa taala. Kon lii moo doonoon tey sunu ñetteelu tomb ci téere bii nga xam ni mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ci doon laabirante ak yéen, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal nu ak njub, te defal nu tawfiq, te defal nu dëgg-dëgg ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Yàlla bu nu xam, Yàlla bu nu am, Yàlla bu nu man, Yàlla bu nu topp ku dul Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci topp gi nga xam ne yéen a ngi ko doon topp seen télévision Mafatihul Bichri. Di leen ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, waaye di ñaanal bokk yi nga xam ne ñoom lañ àndalan ci réseau bi ak ci caméra bi. El Hadji Malick laa àndalan ci caméra bi ak Serigne Sini Faye, waaye ca réseau ba maa ngi ci àndal ak Serigne Demba, di ko ñaanal tawfiq ak jàmm, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci fànn yu nu mën a seetaane yépp, moo xam télé bi la, moo xam ci application yi la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
المنزل بالقرآن هدى غدوت مولد الزمان جاني المنزل بالقرآن هدى غدوت مولد الزمان.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi.
Télévision Bichri TV mooy ànd ak yéen ci spécial promo Ramadan. Loolu mooy lan? Li mu wund mooy képp koo xamante ne nii rek am na loo bëgg a fësal, moo xam marchandise la, produit, service, lépp lu mu mënti doon rek, fu waay mënti nekk rek am loo bëgg a fësal, mën nga ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri.
Jërëjëf soxna su, comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, télévision Mafatihul Bichri fas yéene gunge waaye ànd sax ak ñi nga xamante ni ay boutiquier lañu, yor ay entreprise wala ñu yor ay service, bëgg koo siiwal wala ñu bëgg a saawal la nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Télévision Mafatihul Bichri def na ab ubbeeku duppee ko spécial Ramadan, ci ànd ci nag ak njëggu xéewale. Képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak télévision Mafatihul Bichri ci weeru koor bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal.
Kon mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak suñu service commercial ci numéro yii di 76 223 48 01, 76 223 48 01, wala ngeen jokkoo ba tey ak ñoom ci 77 545 67 67, 77 545 67 67.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Bichri TV vous offre.